Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Noo tudd?
Man maa ngi tudd Mamadou Adama Diallo.
Lu waral sa ñëw fii tey?
Bon, sama ñëw fii tey, bon, c'est pas la première fois ma fiy ñëw.
Ñaata yoon yaa ngi ñëw fii?
Bon, mënuma kaa yemale, bëri na en fait, bëri na waaw. Te ci biir Ndakaaru yëpp daanaka ci milieu yi fii laa tàmmu. C'est bien. Milieu bi doon na milieu boo xamante ne waaw, sama avis, milieu bu cool la. Te aussi sa bët day dund, comprendre nga? Waaw, boo bëggee entraîner mun nga ñëw bokk say xarit ngeen nekk ngeen di jàppise nice. Xam lu ma la wax, c'est juste ça, moom leneen.
Nan nga gisee climat wu Dakar?
Climat wu Dakar bi, bon, ça varie, day varier. Te man nag waaw, waa Tambacounda la, 45 degré laa xam.
Tamba nga dëkk?
Waaw, ça m'est égal. Waaw, man bii moom mu ngi baax waaw.
Kon pour yow climat bi instant bi ça va?
Waaw, ça va, ouais, ça va, nice.
Tàngoor gi sonalu la?
Non, pas trop.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Waaleykum salaam.
Baaxee ñu tur bi.
C'est Abdoulaye Bilal Biaye. Abdoulaye Bilal Biaye.
Foo dëkk, Abdoulaye?
Bon, man maa ngi dëkk région de Kolda, mais Dakar fii j'habite cité Comico, Comico 4.
Lu waral sa ñëw fii nii?
Bon, fii moo gën a neex rek, bien organisé moo tax. Fii moo gën a neex, bien organisé.
Noo gisee tàngooru Ndakaaru?
Non, jamono bi ëpp na. Ndax puisque su may gën sax comme tey nu ma doon déplacé wu nii, da ngay transpirer de trop si bus bi, ngay ñàkk day bëri.
Yow lan moo waral tàngoor bi?
Bon, comme ni ko scientifique di waxee rek, xëy na réchauffement climatique bi, moi je ne sais pas. Bon, en tout cas daal tàng na.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Waaleykum salaam soxna si.
Nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay.
Baaxee ñu tur bi.
Moustapha lii laa tudd.
Lan nga?
Man élève laa, élève greffier laa waaw.
Gis nañ la nga toog fii, lan moo waral nga ñëw fii nii tey?
Waaw, man dama kër ga laa jógee ko nii, ci tàngoor bi moom fa génnee si wax dëgg Yàlla. Xam nga ni ñu fa dëkkee nii, location la, ay ñëpp ay locataire lañ, dafa bëri ay nit te ay nit ñi dañuy xaw a tàncaloo nii. Pour que nga mën a féex, il faut nga génn ñëw ci bërëb yu mel nii pour mun a am kii tuuti waaw.
Noo gisee tàngooru Ndakaaru?
Ndakaar moom nawet moom beneen affaire la. Fii moom ñàkk pexe rek moo ñu fi teg, waaye nawet moom ñu mel ni man nga xam ne dëkk ba lañ jógee, bu leen seen sago moo fekk ñibbi nañ bu yàgg.
Li ngay ñëw fi bëri na wala bëriwul?
De temps en temps rek laa fi ñëw. En général su ma demut école rek ma ñëw fii.
Lu tax ak liggéey nu ñu bëree yow nga taamu fii nii?
Parce que géej gi moo tax, parce que boo fi ñëwee climat géej bi ak yooyu dafa am lu muy kii quoi, moo tax moom ma fi indi.
Léegi yow, pour yow lan moo waral tàngooru Ndakaaru bi?
Waaw, loolu yaa ce sont les aléas du climat, loolu kii climat bi la. Ndakaaru kay nawet ba nawet en général lay tàng.
Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Tur bi?
Martine Diack.
Foo dëkk fii nii?
Medina Rue 5.
Lu waral sa ñëw fii nii tey?
Bon, damaa ñëw jël ngelaw rek, changer ji air tuuti.
Noo gisee climat wu Ndakaaru nii?
Climat bi moom, bon, dëkk bi moom daa tàng moom. Ndax ñuy toog rek gis daal dëkk bi daal mu tàng daal. Bu tawee mu tane. Waaw, bu tawlee moom dañuy sonn moom.
Lu tax ak lieu nu ñu bëree, lu tax yow nga taamu plage bi nii?
Non, plage bi daal moo ma gënal te def maa jege daal. Ndax Rue 5 nii fii nii laa dëkk, rue 5 nii angle Corniche.
Ah, da laa jege. Li ngay ñëw fi bëri na?
Waaw, li ma fi ñëw chaque jour daal maa ngi fii daal.
Chaque jour yaa ngi.
Chaque jour maa ngi damay ñëw fii ay 19 heures sax, toog fii ba ay 22 heures, maak sama xarit bi ak samay doom ñëw toog changer ji air waaw.
Soxna si, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.